Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shuunihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti ñaari baat wala juróomi baat yi ñu Yàlla boole di ñaari jumla, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci gàddaay ak yonantu bi. Toppoon naa ko ak yow sax, waaye daal yonantu bi loo wax ci moom rek, rawatina ci wàllu gàddaay ga, doo ca doyal. Moo tax ma bëgg la cee dolliwaat beneen émission ci wàllu gàddaay gi, wax la kër Abi Ayuba gi mu daloon, fu kër ga mujj, ak Abi Ayuba mi ko dalaloon fu mu mujj. Wax la dara ci jàkkaam ju tedd jooju nga xam ne benn fan la am Madina, ci ëllëg sa di ñaareelu fan ba rek ci la rëdd jàkka ja. Jëlee ko ci Sëhlu ak Suhaylu. Wax la dara ci jàkka ji bi mu ko rëddee, ñaata mètre la woon ci commencement ba, gannaaw si gi ni mu ko yokkee, xulafaawam yi ñaataa ko yokk gannaawam, ak tey actuellement jàkka ji ni mu toll ci yaatuwaay. Loola lépp, tabaarakallaahu, benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Mouhamed Saïd Ba def na ci gëstu bu rëy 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 bu ama am solo, actualité ko, muy dëppale ko rek ak jamono jii. Loolu nga xam ne moom la ci def ci ay gëstu ci wàllu jàkka ja, kër Abi Ayuba, laa la ci yokkal, def ko muy suñu mujj ak waxtaan, tabaarakallaahu, ci gàddaay ak yonantu bi. Waxoon naa la ko, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci gàddaayam gi, gannaaw bim ci yoon wi la dajeek Subayru yu ak Talxatu, ñu bàyyi ko Saam, ñoo ko mujj solal yére mook Seyduna Abubakar, ay yére yu weex tal. Su ko defee yére yooya Subayru yu solal leen ak Talxatu, moom la ñu duggee Makka, moom la ñu duggee Madinatul Munawara, bàyyi ko Makka. Ba ñuy ñëw ci yoon wi rek, heure bu nekk waa Lansaar ñu ngi leen di tertu. Jamonoy tàngoor la, bu ñu tertoo ba naaj wi tàng rek ñi ñibbi. Def nañ ko ñetti fan. Ñetteelu fan bi sax ñibbi woon nañ, waaye waxoon naa la ko, benn yaaram moo taxaw ci benn tata ci seen étage su xànq yooya rek, Seen Abubakar ak Sayduna Muhammad ñuy ñëw, mu yuuxu Banu Xaylata ne leen gan gu tedd gi ngeen doon tertu, tasaaroo woon ngeen foog na du ñëw tey, waaye yegsi na. Ci lañ départ ànd ak 500 ci ay nit, kenn ku ne ma nga ngànnaayu pour dalal xelu yonantu bi, wan ko ne ko dal nga ci kaw ñu man njaatige ñoo xam ne dañ la protéger ba kenn dootul dal ci sa kaw. Ba ñuy ñëw nag, seen yonantu bi ak Abubakar ak seen yëre yu weex ya, li ëpp ca ñoom musuñoo gis yonantu bi, musuñoo gis Abubakar, ba tax na xàmmeewuñ ñoom ñaar ku ci Sayyiduna Muhammad, xàmmeewuñ ku ci Sayyiduna Abubakar. Ci lañ mujj Abubakar jër làmbaayam ga di keral yonantu bi. Ci lañ xam ne kon nag ndeke ki ñuy keral mooy Sayyiduna Muhammad, ki koy keral mooy Abubakar. Foofa nag la seen xel door a dalee. Booba Abubakar ak yonantu bi ñoo ànd. Booba ñi ngi bàyyee ko Quba ci Bani Amr ibn Awf, moom diggante moom Madinatul Munawwara Quba benn farsaq rekk la. Escorté yonantu bi ma ngay ñëw. Ndeysaanam 500 nit ci mbooloo mi ñu ngi ko topp, boole ko ngànnaayu armé wu, wan ko ne ko daal xawma kuy dal ci sa kaw, waaye yow daal sa lépp ñoŋewu na. Su ko defee yonantu bi départ, giir gum romb rek ñooñaa ngay njëkkalante ne ko ñëwal nga dal ci ñun. Ma nga jëm Madina, Utbaan ibnu Malik ak Abbaas ibnu Ibaad, ñoom ay góor lañ yu bokk ci Bani Salim ibnu Awf. Ñoo ne ko yow yonantu bi saxal ci ñun, am nañu mbooloo mu la mën a protéger. Yonantu bi ne bàyyi leen gëléem gi noskam gi, ku ñuy digal la fa ñu war a dal, bu fa heggee mooy gooral boppam. Mu départ ba yegg siwaat ci kër Bani Bayaadata, ca la ko Ziyaad ibnu Labid ak Farwatu ibnu Omar bokk ci góoru Bani Bayaadata yi, tabaarakallaahu, dalal ko ne ko ñëwal nga dal ci ñun, xajoo nañ la, borom mbooloo lañ, borom doole lañ, mën nañ laa protéger. Yonent bi ne xallu sabilaha fa innaha ma'muratun. Ci lañ bàyyi laxab ga muy continuer di dem ba yegsi ci kër Bani Saadata. Ci la ko Saad ibnu Ubaada ak Munzir ibnu Omar, ay góor lañ yu bokk ci Bani Saidata, ne ko ñëwal ci ñun, am nañu mbooloo mu la mën a protéger, am nañu doole ju la mën a dalal. Yonent bi wax leen la mu waxoon moromam yam romboon, ne leen xallu sabilaha fa innaha ma'muratun. Bàyyi nañ ko. Jëlem gi ñëw ba ci kër Bani Haris, ci seen kër ya, foofu la ko Saad ibnu Rabi gàttandoo ak Xaarijatu ibnu Zaydin ak Abdullah ibnu Rawaha. Ay góor lañ yu bokk ci Bani Haris ibnu Xasraj. Yonent bi ne bàyyi leen ko, borom ndigal la. Ñu ne ko ñun xattan nañ la. Mu ne bàyyi leen ko de, xallu sabilaha fa innaha mamuratun. Ci la continue ba hegsi ci Bani Adi ibn Najaar, nga xam ni ñooy nijaayi maamam Abdul Muttalib, ndax foofa la Salma mi jur Abdul Muttalib bàyyee ko woon. Fa la ko Sulaytatu ibnu Qaysin gàttandoo ne ko ñëwal ñi dalal la, ñooy say mbokk. Su ko defee yonentu bi ne bàyyi leen ko, moom gëlëm gi borom ndigal la, bu heggee fañ war a dal rek dana wàcc, dana goor.
Muy continuer di dem, xale yaa ngi ko topp, ña ngay way talaa badru alayna min saniyatil widaa'i. Gëlëm gay dem tey ba fa jàkkaam ja nekk tey. Booba foofa weerukaayu tàndarma la woon, nekkoon xabru yuñ dencoon ay xéeféer. Mu nekkoon place bu bari ay tàndarma yuñ fa jëmbat. Foofa la gëlëm gi door a goor, yonent bi wàccut. Mu delsiwaat dem gooraat ca beneen côté, wàccut ba mu delsiwaat ca fa mu njëkkoon a goor. Moom laa la waxoon ne moom la maam Xalifa ne barakat maratayni summa ta'alqat. Su ko defee ci la yonent bi wàcc nag, jàng aaya jële ne rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina. Wax na ko ñeenti yoon. Su ko defee foofa rek la Abi Ayuba jël bagaasam yi yóbbu këram. Abu Ayuba mile déggoog naag yonent bi ci baatin. Bul fàtte ne Madinatul Munawwara ku ñuy tuddee Tubaul Himyari yi, bam demee ba hegg fa fekk ab àll la woon, kenn nekku fa. Ci la ko Yàlla xamal ne fii mu taxaw fanaan fi di kampe, lu mat 10 borom xam-xam wax nañ ko ko ci ñoom àndatoon ne ko fii mooy kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Ca la tabax ay kër, wax ne nag kër gi da moom laa koy tabaxal, bu ñëwee fi lay dal si. Kër googa mu tabaxoon, ñooñu ñoom meññi Abi Ayub al Ansaar yi. Moo tax yonantu bi dalul ci kër kenn, kër ak boppam la dal. Comme ni ko Yàlla xamalee woon Suleymaan ci rixlaam bu rëy booba, ba mu ñëwee ba foofa ca Madina la ne fii mooy kër ak gàddaay ak mu jëg yonantu yi. Def fa discours bu rëy ne ku ko fekkee na nga ko gisal, ku ko fekkee wut. Abi Ayuba mooma nag këram tey jàkka ji lekk na ko. Yonantu ba dal na fa, waxoon naa la ko. Ca suuf la njëkk a dal, mu jigi mu yéeg sa kaw gannaaw ba seen ndaa la tojee, waxoon naa la ko démb. Su ko defee nag Asaad ibnu Saraara moom ne comme mënumaa dalal yonantu bi daal, maay dalal gëlëmam gi. Ca la dal gëlëm gi rek yóbbu ko këram moom. Su ko defee nag Abi Ayuba këram ndeysaanam jàkka ji lekk na ko actuellement, waaye booba ma nga ca wàllu jënub sarqiya ca jàkkay yonantu bi, ca wetu kër Usmaan ibnul Affaan. Seen kër ya sorewuñu woon. Su ko defee waaye tey loolu lépp dugg na ci jàkkaay yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nekk këram, fanaan fa ca ëllëg sa rek. Gannaaw bi mu waxee Sahlu ak Suhaylu, ñu ne ko dañ la koy may, xalaatum ñu la koy jaay. Mu ne déedéet, dama koy jënd de. Ci la ko jënd ci alali Abubakar. Riwaaye bi gën a wér, 10 dinaar la ko jëndee. Soo ko doon jël di ko gam-gamle, dinaar bu ne 4000. Ala kulli haal dana la jox 200 000 ci suñu xaalis. Su ko defee loolu lay jëndee palaas booba ci ñaari jirim yële di, maanaam ñaari xale yële di Sahlu ak Suhaylu, nekk ñaari jirim. Fekk weeru kaayu tàndarma la woon. Ci la yonentu bi digle nañu dindi tàndarma ya, gor ko, xet yooya ñu goreen ca, moom lañ defee kenoy jàkka ja. Ñu jël xob ya, moom lañ defee muy téegam jàkka ja. Su ko defee sulli ñañ fa dencoon seen yax ya ñu dagale ko. Place booba nag tey mooy jàkka ja. Waa Bani Najaar ñu ngi koy way rek ne nahnu jiwaarun min Bani Najaari, yaa habada Muhammadun min jaari. Ah, ne ñun de ay dëkkandoor lañ ñu bokk ci Bani Najaar. Bu la neexee nga ne tamit nahnu jawaarun, ñun ay jéebéer lañ ñu bokk ci Bani Najaar. Muhammad mi baax na daal ci suñ dëkkandoor.
Keroog ba yonent bi duggee Madina rek ci la Madina leer, leeraay goo xam ne mosu koo leer. Yàlla def suufu Madina tabaarakallaahu di faj jàngoro, tàndarma jañ fay jëmbat, rawatina tàmbaro ajwa, dafay faj tooke. Te loola lépp ñi ngi ko jëlee ci barkeeb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bam demee bees nag, Asaad ak Saadu ñoo ko daan yàkkal seen bagaan ya mosta tarde. Moom la Maam Alaaji Maalik ne wa asaadun summa saadun yursilaani lahu xayra taami wa saadun laysa za saami. Su ko defee Yàlla teeyal dëkk ba, tàndarma ja di faj, suufu dëkk ba di faj jàngoroy ngaana. Su ko defee fa lañ nekk. Yonent bi ñëw nag, ba mu ñëwee lam njëkk a def tànn 45 ci waa Lansaar, séexale leen 45 ci muhaajiriin yi. Loola waxoon naa la ca dara démb. Su ko defee yonent bi nag ba mu ñëwee ba dal kër Abi Ayuba ca ëllëg sa rek, ba mu jotee ca palaas ba, Abubakar jënd na ko, mu rëdd jàkka ja. Ñi dajale yax yu fënëx yañ fa dencoon, gor garab ya. Su ko defee mu tabax jàkka ja. Booba wax naa la ko taxawaayu nit la gudd ñaay ba. Mu defal ko ñetti buntu ca jooja jamono. Bii buntu tabaarakallaahu moom lañ daan, moom lañ xam, moom la ñuy wax léegi buntu. Benn buntu mooy tolloog buntu Abi Bakar ba ñuy tuddee booba baabu rahma, moom la ñuy tuddee baabu Atika lañ ko doon wax ci jooja jamono. Benn bi bi ñuy tuddee baabu Usmaan wala baabu Jibril la defoon buntu ba tuddee ko ko, muy ñetti buntu. Benn bi ci la daan duggee. Su ko defee jàkka ja da ko defoon mu nekk lu carré. Xibla ja nag dañ koo jàkkaarle woon na baytul maqdis, ndax bu daan julli fa la daan julli 17 weer yi mu njëkk a def Madina. Gudduwaayu jàkka ji 70 meetar la woon, 70 xasabu. Guddu ñaay ba, yaatuwaay ba nekk 60 xasabu. Gannaaw si nag la ko dolli 100 xasabu guddu ñaay, 100 xasabu yaatuwaay. Su ko defee nag fondation ba dañoo gas lu mat ñetti xasabu, doora dugal doj ya. Mu tabax jàkka jile, tabaxaale ya ñaari saal. Benn ba Aysatu moo ca nekk, benn ba Sayyidatuna Sawdatu. Su ko defee nag kon ñaari néeg yi la. Buñ koy daan tabax nag, Yonent bi dafa daan liggéey comme ñëpp, di wax wax joo xam ne dafa tolloog rajaz, baxru rajaz, mustafilun mustafilun mustafilun. Waaye moom nag duhul waykat, waaye lim si jaam lañ koy tuddee ci balaaxa, mooy wax dara la nga wax far tolloog way te ba nga koy wax jubluwoo ci woon way. Moo tax dafa daan wax ne haza alximaalu laa ximaala xaybara, haza abar rabbuna wa atharu, allahumma inal ajra ajru axirati, farhamil ansaara wal muhajira. Bu wayaan lili rek wax ko rek jubluwut ca way, waaye ñëw di moom. Sahaaba ya di ko toppandoor naan la in qaadna wan nabiyu yacmalu zaaka idan lil amali l mudlilu. Ñenn ñe ne laa yastawi man yacmuru l masajida yatabu fiha qaiman wa qaacida wa man yura an turaabi haida. Ñii way rek, sahaaba yi di way kontaan lool. Tabaarakallaahu, ñi tabax jàkka ja muy dëkkaale kër Abi Ayuba. Yàkk yey ñëw, rawatina yàkkab Asaad ibnu Sarara ak Saad ibnu Ubadata. Seen bagaan ya du tarde, ma ngay ñëw rek. Waaye du ñoom ñaar rek, saxaaba yu bari dañ daan tibbu di ko yàkkal si, tabaarakallaahu, di ko ñëwal.
Ba mu demee moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu toxaloo kër Abi Ayuba tamit, yàkk yay continuer di ñëw ci néeg soxna ya rek. Yàkk ya nag togg gu baax lay doon, yàpp lay doon bu ànd ak soos ak mburu ak di fu ñu am diw ñor ak lem. Su ko defee lii lañ ko daan andil. Ba tax na ñeenti këll daal lu mu néew néew dana ñëw këram për bër bu set. Saxaaba ya di ko indi. Lii da ko daan fekk kër Abi Ayuba ba mu toxoogut, lii di ko fekk ca jàkkaam ja ca ñaari saali soxnaam yile. Su ko defee am na ci bagaan goo xam ne Ummu Zaydin moo ko daan andi, Ibnu Saabit moom sax moo ki njëkk a yekkal yonantu bi ba mu ñëwee Madinatul Munawwara, mu fekk ko andi ko ca kër Abi Ayub al Ansaar yi. Kon nag loolu la ko Yàlla defal. Tabax na jàkka ja, def mbaar ca pegg ba, ahlu suufa ñoo fa dëkkoon. Matoon na 400 nit. Abi Hurayra moo leen jiite woon. Aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, addis bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal. Su ko defee bu jamonooy reer jotee, li ñenn ña reer fa yonantu ba nekk, ñenn ña dem mu teqale leen ci ay saxaabaam ñi dem di reeraani. Ña nga fa tabaarakallaahu. Bañ heggee bees nag, waxoon naa la démb ne climat ba dëppoowut ak ñoom. Ku nekk ca ñoom yaa ngay way di saalik. Abubakar feebar feebar bu métti, Bilaal feebar, Amir ibnu Fuhayra feebar. Ba tax na ndeysaanam ña ngay sadd seeni way yaag ca feebar ba: kulli mri'in musbihun fi ahlihi wal mawtu adna min shiraaki naalihi. Su ko defee kenn ka ne: inni wajadtul mawta qabla zawqihi, innal jubaana xatfuhu min fawqihi. Am riwaaya bu ne innal jubaana xatfuhu min farqihi. Su ko defee tamit ña ngay way ku mel ni Bilaal, bu ñu ko xëyee ne ko noo xëyee rek, kayfa asbaxta, ma ngay wax ne: ala layta shi'ri hal abitanna laylatan bi waadin wa xawli idqarun wa jalilu, wa hal arudanna yawman miyaaha mijnatin, wa hal yabduuna lii shaamatun wa tufaylu. Siburu ba métti ci la yonent bi ñaan Yàlla jox leen suufu Taayif, jox leen climat ba, ñoom ñëpp ñu mujj nekk ci jàmm. Gannaaw bi yonent bi ne: allahumma habib ilayna al madinata kama hababta ilayna makkata aw asada, wa barik lana fi muddiha wa saa'iha. Ah, yow Yàlla, Yàlla nga ñu soppaloo Madina comme nag ñu soppaloo woon Makka. Yàlla nga barkee wala nu ko gën a tar, na nga barkeel seen mudd ya ak seen saa ya. Yàlla def na ko de. Ñu toxal si buru ba, su ko defee yóbbu ko Juxfatu ak Taayifa ak dëkk ya ca war. Def nag Madinatul Munawwara nekk dëkk bu am climat boo xam ne bu neex la, ñu sopp ko lool ba mëntuñ koo muñati. Su ko defee nag tabaarakallaahu, yonentu baa ngoog dal na nag, yónni na Aba Rafiya, waxoon naa la ko démb, jox ko ñaari gëlëm tabaarakallaahu ak 500 ci ay dinaar pour mu war a jëli waa këram ya. Loola nag ma ngay xew tabaarakallaahu gannaaw bi nga xam ne placé na Madinatul Munawwara ba pare. Ummu Ayman ñëw na tabaarakallaahu, Sawdatu ñëw na ak Fatima, Usaamatu ñëw na ak Ummu Kulsum, Roqiyatu moom ñëwoon na ànd ak Usmaan mi nga bàyyee ko woon Éthiopie. Sëy na boo fa des nag moom gannaaw xare Badar bi mu paasee bay mat 2 weer ci lay door a ñëw, ndax jëkkëram ji gëmutoon Yàlla. Mbokkam xéeféer yi sax dañ ko daan wax ne ko faseel doomi yonent bi.
Comme ni Utbatu ak Utaybatu ñii doomi Abi Lahab fasee Ruqayatu ak Ummu Kulsoom, mu ne amul genn jigéen gu ma soppee nii ni ma soppee Sayyidatuna Zeynabu. Loola nag seddoon xolu yonent bi. Yonent ko bëggoon njaboot la, rawatina njaboot gu jigéen. Waaye jëkkër ji nag biñ ko jàppee, mu bokk ci 70 ñañ jàppoon ci xare Badar, ci la Zeynabu yónni rakkam, rakki Abi Aasi, muy Omar ibnu Aasi, jox ko caq bi mu doonee woon ci Sayyidatuna Xadijatu mi yaayam, pour mu njotee ko jëkkëram jile. Te xam nga njot ga lu bari la woon, 2000 dinaar ci ñu néew doole yi. Boo néewee doole ba néew doole di 1000 dinaar, boo xamee doole 10,000 dinaar ak ñaar. Soo ñàkkee ba amoo loo joxe, ñu jox la 10 xale wala 10 ci jullit ñi rek nga jàngal leen bañ fer ijji mën a bind. Xoolal ni yonent bi fonkee xam-xam. Su ko defee keroog ba caq ba ñëwee, yonent bi xool ko, fàttaliku ki ko daan takk, jooy. Ci la ñaan ci saaba yi ne te ñoo jéggal Abi Aasi. Mu delluwaat, saaba yi ne ko d'accord nañ. Su ko defee nag mu sarta ak moom ne ko nag boo demee nag ma yónnee sama doom bu jigéen bi di Seynabu. Ci la yónnee rek ne na ngeen taxaw place sàngam, ñoom yónni dana leen romb, bu leen rombee rek ngeen indil ma ko. Indi nañ Seynabu mu fekk si yonent bi ca Madinatu Munawwara, gannaaw bi xare Badar passé ba mat 2 weer. Abubakar tamit yónnee na waa këram. Waa këram ya ñëw nañ, waxoon naa la ko démb. Ummu Rawmaan ñëw na, Sayyidatuna Aïcha ñëw na. Su ko defee tamit ñooñu ak njaboot ga ñëw nañ fekk ci Abubakar Siddiq. Su ko defee nag ñoom ñëpp ñëw nañ ci Madinatul Munawwara, dal nañ, nekk nañ ci jàmm. Tabaarakallaahu, ñu nekk ci jàmm. Abubakar nag wax naa la njabootam gi ñu ñëw, wax naa la ñu ñëw tamit am na ci ñoo xam ne tuuba guñu woon. Abdallahi ibnu Abi Bakar mook Asmaa'u ñoo bokk benn ndey ak baay. Seen yaay mi ngi tuddoon Qatilatu bintu Abdil Uzza ibnu Asad ibnu Jabir. Moom nag di soxna soosa ñëwutoon, ndax Abubakar da koo fase woon ci jamonoy jaahiliya, booba duggagul ci lislaam. Moom mooma sax moo masa ut fromage ak diw ñor, jëlee ko Makka, booba am xéeféer la, indil ko doomam ji di Asmaawu. Asmaawu ba nga jël kado bi yaayam may ko, mu mer moom yaayam, yónni Aysatu mu laajal ko ko yonantu bi. Ba mu ñëwee, yonantu bi ne mën nga koo jël. Alquran ne laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna laa yuhibbul muqsitin. Suuratu Mumtahana la, aaya 8. Su ko defee kon koo bokkul ak diine daal, bu xeexul sa diine, saboté wut ko, bu la mayee jëlal. Moo tax kon jël na. Naka noonu tamit Abdourahman mile moom ñëwagutoon ànd ak njaboot gi, ndax moom booba jébbaloo gutoon, mi ngi jébbalu yow ma Xudaybiya, xaswatu Xudaybiya ki la door a jébbalu yow ma Xudaybiya, te loolu ma nga xew juróom-benneeli at ca gàddaay ga, ñeene juróom-ñaareeli at. Abdourahman mile nag mook Sayyidatuna Aysatu ñoo bokk ndey ak baay. Muhammad ibnu Abi Bakar tamit ñëwutoon, ndax tudduñ ko fi, waaye booba juddoogutoon, ndax yaayam mooy Ummi Abdillah di Asmaaw bintu Umays mi daan soxnaay Jaafar ba ñu reyee Jaafar ca xaswatu Mu'tata, mu soxnaam sa jàpp tënji ba pare, ci la ko Abubakar takk. Moo tax doom ji mu am ci di Muhammad ibnu Abi Bakar mi ngi juddu maanaam xajjatul widaa, ca yoon wa sax ci la juddoo ba ñu dem ci place bu ñu tuddee Zul Xulayfa.
Mooy fa ñuy xarmalee rek ña bàyyi ko Madinatul Munawwara. Kon nag Abubakar njabootam gàngoog ñi ca ñëw wax naa la ko ak ñi nga xam ne ñëwaguñu woon. Su ko defee nag Abubakar wax naa la ko, naka noonu Abi Ayuba wax naa la këram la yonent bi daloon. Ba mu dalee këram nag 7 weer la fay am, waaye këram nga mujj na jàkkay yonent bi lekk na ko. Abu Ayuba mooma ku baax la, turam dëgg mooy Xaalid ibnu Saydin ibnu Kulayb ibnu Saalabata ibnu Abdu Awf. Su ko defee mi ngi bokk ci Bani Najaar ibnu Xunmu ibnu Malik ibnu Najaar. Yaayam a ngi tudd Hind bintu Suayd ibnu Omar, bokk ci Bani Haris yaayam ibnu Xasraj. Abi Ayuba moomu fekkee na xaqabaat yooya ñu doon jaayanteeg yonent bi, te booba yonent bi ñëwagul Madina, fekkee na ko. Moom mooma fekkee na Badar, xare na ko. Ba yonent bi ñëwee Madina nag da koo mbokkeeloon ak Mus'ab ibnu Umayr. Kon Abi Ayuba moo doon njaatige Mus'ab ibnu Umayr. Fekkee na futoox yu bari ak yaay xare. Yonent bi moom la bàyyi woon Madinatul Munawwara, wutaloon ko fa. Moom moomu daal moo doon njaatigeem yonent bi, léeg-léeg mu dem xare bàyyi ko fa. Moom la xàlle yu wutaloon ba muy dem Iraq ca Madinatul Munawwara. Gannaaw si gi dabi na ko, dafa xàlliw ca yoon wa. Su ko defee fekkee na xare xawaarij yi, xare booba fekkee na ko. Jàpp na benn bis ci sikka ñëpp yonantu bi, moom Abu Ayuba. Yonantu bi ne ko laa yusibuka suu yaa Aba Ayuba, xawma kan waaye yow daal xay du la dal. Fekkee na xaswatu Xabrus, ba ngay génnee àdduna ca xaswatu Qastantiniya, fa lay génnee àdduna. Ba mu génnee àdduna Yazid ibnu Muawiya moo ko jullee, ña ngi ko denc ca Istanbul mi nga xam ne mooy capitalu Turki. Yàlla wërsëgal ni ñu ñun ñii dem nañ ba siyaare ji xabroom ba ca Turki. Mbooloo dañ fay dem di ko siyaare bépp jamono. Am na ndox muñ fay jëlee ca pegg xabroom ba, dafay saafara jàngoro yu bari. Kon kooku mooy Abi Ayub al Ansaari yu mi doon njaatige Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 52 at. Su ko defee këram ga jàkkaay yonantu bi lekk na ko. Li ci des nag ci waxtaan wi rek, maa ngi ànd ak yow ci gàddaay gi. Dama lay wax dara nag ci li nga xam ne tabaarakallaahu Muhammad Saïd Ba, borom xam-xam bu mag boobu, moo ñu koy wax ci jàkkaay yonantu bi, jamono ja ko yonantu bi di tabax nam tolloon ak gannaaw si gi ñaata yoon lañ ko yokk. Mi ngi ciy wax ne ñaareelu fan bi rek ci la yonantu bi rëdd jàkka ji, ñaareelu fanam ca Madina. Foofa gëlëmam nga gooroon, fekk booba jàkka ji Sahlu ak Suwaylu ñoo ko moom, di ñaari jirim yu bokk ci Lansaar, nekkoon ci roon Asad ibnu Sarara moo doon seen kilifa. Yonent bi waxante ko ak ñoom, ñu ne ko duñ la ko jaay, dañ la koy may. Yonent bi ne ëpp naa def, jënd ko ci ñoom ci njëggu maandu. Abubakar Siddiq moo joxe alal ja, 10 dinaar la. Foofa nag lañ sullee xabru ya, dajale yax ya, gor garab ya ca tàndarma ja, dajale ko ba mu nekk ab ndend. Yonentu ba rëdd fa jàkkaam ngi jël xibla ba jubale ko ak Baytul Maqdis. Julli na fa 17 weer yoo xam ne bu daan julli foofa la daan jublu. Defal ko ñetti bunt.
Gannaaw si gi nag la ko sama borom ne ko fa walli wajhaka satral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Su ko defee nag ci la commencé di jublu Makkatal Mukarrama. Waxoon naa la bam tabaxee jàkka ja ci njëlbéen ga sallallahu alayhi wa sallama, guddu ñaay ba 70 meetar la, yaatuwaay ba 60 meetar. Bu ko defee ñetti buntu la woon, kenoom yaa bariwutoon, ñett la. Gannaaw si gi nag dol na ci yeneen ñetti keno ca wàllu sowu ga. Loolu lay def jàkka ji di yokk gannaaw Xaybar. Yokkaan na jàkka ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag gannaaw Xaybar lay yokku jàkka ja bu tolloog xatam 7 ci gàddaay gi la ko yokk, yokk goo xam ne yokk bu mag la, def ci ay keno, tabaarakallaahu, yokk buntu ya. Gannaaw si gi nag noonu la ko bàyyi ba nim génnee àdduna. Sayyiduna Omar mooy ki ko njëkk a yokk ci xulafaawu yi, yokku ca ñaari keno ca gàddaay gi bi mu amee 17 at, mu yokk ko ca wàllu sow ba ak ca wàllu penku ba, ca wàllu càmmooy ba. Foofa nag wàllu càmmooy ba yokku na ci lu ëpp ñaari keno, wàllu sow ba mu yokk fa ñaari keno. Su ko defee gannaaw si gi ba mu génnee àdduna ci la ko Sayyiduna Usmaan yokk bi gàddaay gi amee 20 at. Su ko defee tabaarakallaahu ak 9 mu yokk ci ay keno, benn ba ma nga nekk ca sow ba, benn ba nekk ca xibla ba. Sayyiduna Usmaan moo ci sos mihrab bii ngay gis, mandarga mi mandarga Usmaan a ko ci def. Su ko defee nag noonu la continuer di dem. Gannaaw si gi Walid Ibnu Abdul Malik Ibnu Marwan moo ko yokkaat. Booba jaraafam ja moo nekk Madina di Omar Ibnu Abdul Aziz, mi ngi dàkkantalee xaamisul xulafa. Yokku googa ma nga xew bi gàddaay gi amee 80 at ak 8. Su ko defee moom moo ci dugal saali soxna ya, saal ya fa nekkoon di juróom-ñeenti saal yépp ñu toj ko, yokk ko ca jàkka ja gannaaw bam leen hutalee fañ war a nekk ña ca desoon. Su ko defee tamit gannaaw si gi alxalifatul mahdiyu di ibnul xalifa al mansuur yokkaat na ko. Loolu yokku gi mi ngi nekk bi gàddaay gi amee 161 at la ko tàmbali, waaye ma ngay mat bi gàddaay gi amee tabaarakallaahu 165 at. Kon yokk gi rek diire na 4 at. Gannaaw si gi sultaan Kaayta Baay yokk na ko, yokk goo xam ne gu xir a xir la, gu rëy rëy la, ca lañ nekk nag. Loolu ma ngay xew bi gàddaay gi amee tabaarakallaahu 800 at ak 88. Gannaaw si gi sultaan Mahmoud di xaani Osmaani yi yokkaat ko, yokk goo xam ne gu yaatu la. Loolu ma ngay xew ba gàddaay gi amee 100 at ak 200, 1233. Gannaaw si gi sultaan Abdul Majid ci Osmaani yéene yi la bokk, moom tamit yokkaat na ko, rafetal ko, def ci ay làmp yu limoo limoo limu, jël jàkka ji def ci ay peme, ay per, rafetal ko. Tabaarakallaahu, yokku gay dem noonu lay continuer. Tabaarakallaahu, ñu koy yokku ay keno muy dem rek ba actuellement gis nga jàkka ji, maanaam masaax bi boo ko jëlee ci ay meetar, Nekkoon na ci njëkk yokk yi laa lay wan ak benn bu ne lam nekkoon ci ay métrage. Kon jamono ji ko yonantu bi di tabax daal, lam tolloon ci ay meetar, 1000 meetar la woon ak 475. Loolu la doonoon, maanaam masaaxatal masjid bi annabawi xiinama banaahu sallam bil amtaar al murabba 1475 mitran. Lii la tolloon. Kon lii la fi yonentu bi bàyyi. Booba métrage bi daal, boo ko jëlee ci murabba bi, 1000 meetar la ak 475. Seydina Omar dolli ci, moom rek Omar dolli na ci 1000 meetar ak 100. Seydina Ousmane dolli ci 400 meetar ak 96. Walid dolli ci 2000 meetar ak 369. Mahdi yu moom waxoon naa la ko dolli ci 2000 meetar ak 450, moom la ci dolli. Al Asraf Kayta Baay yokku ci 100 mètre ak 20. Abdul Majid Xaan yokku ci 1000 mètre ak 293. Ba tax na daal loolu la masaaxa bi boo ko jëlee lépp njëkk Arabie Saoudi di ko yokk. Cerno Saïd Baye wax mu ne booba njëkk waa Saoudi di ci dugal seen loxo daal, métrage bi yëpp boo ko jëlee 10,000 mètre la woon ak ñett, maanaam 303. 10,000 mètre ak 303 la woon avant Saoudi di ci yokk dara. Ñoom nag yokkaat nañ ci ay yooni yoon. Seen yokk bu njëkk bi rek yokk nañ ci 6,000 ci ay mètre ak 24 ci ay mètre. Xam nga ne kon loolu bari na. Su ko defee nag, loolu mooy yokk bu njëkk ba. Boo jëlee yokk bu njëkk ba le, kon boo ko defee ci la fa njëkkoon a nekk, dafa lay jox 10,006 ci ay mètre ak 300 yu teg 27. Lii boo ko jëlee ci yokk bu njëkk ba, nga idaafa ko ca la fa njëkkoon a nekk, la njëkk ñoom ñu ko yokk waa Arabie Saoudi. Su ko defee nag, boo jëlee jàkka ji, jàkkaay yonantu bi, lim xenu ci ay keno, keno yi ko yenu yëpp, xenu miir yi, keno yi nga xam ne ñooy xenu miir bi ci kaaree jàkka ji, nekk na 64 keno. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy yoo yenu miir bi ci carré bi. Boo jëlee na ci rond bi, 200 keno la lay jox ak 22. Su ko defee, boo jëlee guddu ñaayu miir bi ci wàllu sow, moom jàkka ji, dafa lay jox 100 mètre ak 28 ci guddu ñaay. Boo ko jëlee ca miir bi ci wàllu sarq bi, guddu ñaay mi ba ca wàllu càmmooy, 90 mètre ak 1 la lay jox. Kon lii lépp mooy dem ci jàkkaay yonantu ba sallallahu alayhi wa sallama. Lii mooy yokk bu njëkk ba. Soo jëlee yokkam ñaareel bi ci Saudi yi def, nga xam ne ci jamonoy Almalik Faysal ibnul Abdul Aziz lañ ko defoon. Boo loolu mi ngi tolloog ci année 1392, nga xam ne dañoo toj lu bëri door a commencé defar jàkka ja. Malik Fahad ibnul Abdul Aziz taxawee liggéey ba. Loolu mi ngi maanaam loolu mooy yokk bale yokkam ñaareel bi. Bii tamit Malik Fahad ñëwaat yokk ko ci année 1403. Su ko defee, tabaarakallaahu, nga boole ko lépp lépp lépp, boo ko boolee ci yokk yooya, 10,000 la lay jox, 10,000 mètre ak 6 ak 500 mètre ci carré bi. Kon nga xam ne kon jàkkaay yonantu bi daal kéemaanal Yàlla la, tabaarakallaahu, ci rëy ak gaa yi fi ñu jaar ak moom yëpp. Su ko defee kon jàkka jàngoog buuru Arabie Saoudi yi nag, ku ñëw rek yokk, ku ñëw rek yokk, ku ñëw rek da nga yokk jàkka ji, liggéeyaat. Xam nga ba léegi actuellement sax ña ngay yokkaat, tabaarakallaahu, masjidul haram. Kon loolu naka jekk mooy seen liggéey. Kon daal lii ma limal la, tabaarakallaahu, mooy jàkkaay yonantu bi. Soo ko doon jël, tabaarakallaahu, man ngaa wax ne moom ña fa mën a julli ca dawrul ardi ba rek, ay millions yi nit mën nañ caa julli, lu mat 37 million mën nañ fee julli ci yaatuwaayu jàkka jaak la ca la fa nekk. Kon nag tabaarakallaahu, boo jëlee masaxatu dawrul ardiya bi rek, dafa lay jox ci masaaxa bi, maanaam ci murabbax bi. Boo jëlee satxu bi, téeg ma, mu jox la 60,000 mètre ak 7. Boo jëlee yaatuwaayu jàkka ja ca ña fay mën a julli, dana jël 20,000 ak 8 ci ay junne mën nañoo julli ci yaatuwaayu biir jàkka ja. Boo jëlee nag yaatuwaayu suuf si noona, moom 1,037,000 mën nañ caa julli. Soo jëlee kaw téeg ma, 90,000 ci ay jullit mën nañ faa julli. Su ko defee kon nag, boo jëlee lépp nga boole ko, totale ko, 2,050,005 mën nañoo jullee ndoor ci jàkkaay yonantu ba. Boo jëlee kaw téeg meeg yaatuwaayu bayal baag biir jàkka jaag lépp, 2,050,005 ñoo fa mën a julli. Kon jàkka jàngoog, tabaarakallaahu, ak miracle yu rëy yi mu làmboo, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, li mu làmboo, tabaarakallaahu, ci taar ak ci gànjar ak ci xayma. Ma ngay lim sax moom Cerno Saïd, buntu ya dana mat 65 buntu ci ay buntu. Buntu bu ne am na nuñ ko tuddee, waaye boo jëlee, tabaarakallaahu, li ci aju loolu lépp ma ngi ko cay wax. Kon dëgg-dëgg sonn na lool ci actualité, taarix ak siira. Yal na Yàlla yokk ko wér te yokk ko jàmm. Liggéey bu rëy boobu mi ngi ko def, tuddee ko Naylul Arab min Xilaasi Zahab, def ko ñetti xaaj, liggéey ci liggéey boo xam ne nii amul morom. Loolu benn xulaasa rek bu ma la ci jëlal, waaye bàyyi naa ca lu bari ci wàllu siifur yi ngir ak waxtu wi, tabaarakallaahu, ak li nekk ci suñ kanam ñi fas yéenee xegg ci ak yéen. Kon nag jàkka jàngoog ak soxna yi seen saal ya fa lañ dëkkoon, juróom-ñeenti saal nga fa woon, soxnaa yonantu bi dëkk ca. Bii saal mooy sayyidatuna Aïcha, mooy saal bu njëkk bi. Ba yonantu bi génnee àdduna sax foofu lañ ko denc.
Fa lañ denc Abubakar Siddiq, fa lañ denc Sayduna Omar ca néeg Sayyidatuna Aïcha. Muawiya Ibnu Abi Sufyaan jëndoon na saal bii ci Aïchatu, mooy néeg bi. Aïchatu jaayee ko ko 100,000 ak 80,000 ci ay dinaar. Ñenn ñene déeréet, 80 rek la ko jaayee, waaye nag da koo sartaan ne fi laay dëkk ba génn àdduna, du ma ko génn. Waaye li lay xamal Aysa ku dëddu la. Xalal jooja ba ko ko Muawiya joxee, fi mu toog la toog séddale ko avant muy jug, la ko jox ñëpp, war ne soxlawul ca dara, def na ko muy sarax rek. Ñaareelu saal ba mooy saalu Sawdatu mi nga xam ne mooy yaayi jullit ñi, moo saalab Aysatu bi ñoo dend ñoom ñaar, ñoom ñaar ñoo leeraloo. Ñetteel ba nag mooy saalu néegu Xafsatu mi nga xam ne mooy doomi Seyduna Omar. Su ko defee moom tamit amoon na fa néeg. Ñeenteel ba moom ngay topp mooy néeg Sayyidatuna Zeynabu bintu Xusaymata. Su ko defee noonu nga koy toppee daal néeg ya noona ba muy juróom-ñeenti néeg. Su ko defee soxnaam yu tedd yile tabaarakallaahu dëkk fa. Waaye nag li lay xamal yonentu bi ni mu dëddoo àdduna, ni la yaree njabootam ci dëddu àdduna. Néeg yii néeg lañ yoo xamee na ni yu xeebu la woon ci gis-gis. Ay maam xalifa ne seen xaymaa rëy ak seen daraja, ndax kat fa la daan Jibril di wàcc di fa fekk yonentu bi di ko indil alquran. Moo tax tekkiwut ne lu suufe ci bët lu ne rekk suufe na, tekkiwut ne lu yëkkatiku ci bët lu ne tamit yëkkatiku na. Waaye boo jëlee néeg ya daal tabaarakallaahu lu suufe la ci bët, waaye nag lu yëkkatiku ci daraja. Ñu ngi ko tabax ci ay dembaleng, ay xeer lañ ko tabaxee. Tabaarakallaahu jël ay xobi tàndarma xëddee ko kaw ga. Lii ci la soxnaam yi dëkkoon. Boo ko seetee nag néeg ya dafa xat, yaatuwut daanaka rek. Mën naa Cerno Saïd mi ngi ñuy portaleel yëkkatikuwaay ba ak maanaam masaaxa ba na mu demee woon. Mu ne diggante bunt bu ne ak moromam buntam ba ci diggante néeg yooya tabaarakallaahu 6 xasabu lay toll ba 7. Boo ko jëlee tamit jege ñaale ga ni ñu jegee xante 3 mètre lay doon ak genn wàll. Guddu ñaay ba 10 xasabu lay doon. Su ko defee nag kon loolu xam nga ne rëyut. Xasan al Basri yu ak taabii yu nee na dugg naa ca néeg yooyu yonentu ba nee woon ak soxna ya, booba xaleel laa, waaye booba saqfu bi muy téeg mi mën naa teg sama loxo, dafa gàttoon guddut noonu. Su ko defee nag néeg bu ne nag ànd naa nag asi ab pantere, néeg bu ne rek am na asi néeg su ndaw suñ dend ak. Su ko defee nag néeg yi la yëpp nekkutoon sax ñoom ñëpp di luñ tabaxee ci ay dembale ay móol. Néeg Umu Salmata rek lañ ci tabaxee woon ci móol. Umu Salmata moom dafa bëri woon alal, moo tax moom néegam ba dafa koo defaroon ba mu baax, ku wooma lool la. Ba yonent bi fàddoo la defar néeg ba tabaarakallaahu. Boo demee imaamu Munziriyu jëlee na ci Atiyatu bnu Qaysin mu ne saali soxnaa yonent bi ay xobi tàndarma lañ tegee woon ci kaw téeg ma. Waaye Umu Salmata moom nag moom dindi woon na xobam yi ca néegam ba def ko ay móol. Bu doon léegi daal mel lu ñu terrasse rek, ndax moom nag borom man-man la woon.
Kon lii mooy tey tabaarakallaahu jàkkaay yonantu bi métaraas ya wax naa la ko. Jàkkaay yonantu bi tey boo demee Madina dañ lay wax ne la yonantu bi dëkkee woon ak saabaam ya tey lañ dëkkee woon lépp tey jàkka ja lekk na ko. Mooy jàkka ja tey yaatuwaay ba na Madina tolloon booba daal tey moom la jàkka ji tollu, lekk na lépp. Su ko defee nag jàkka jàngoog ahlu sufa ñi nga xam ne tey ñoom xamuñu woon doole, ndeysaanam bu reer jotee rek ñenn ñi ñëw reer ci yonantu ba, ñenn ña yonantu bi teqale leen ci ay saxaabaam ñi dem reeraani fa. Aaye bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, xadis bu yonantu bi wax ñoo koy njëkk a mokkal. Yonantu bi ne dee leen mokkal xadis yi waaye bu leen ko bind. Alquran ji nag mën ngeen koo bind. Mu ne xeet ya leen jiitu woon li leen alak dañ daan bind seen waxi borom ak seen waxi yonantu ba ñaari wax yi jaxasoo. Léeg-léeg ñu ne Yàlla wax na fekk yonantu baa wax, léeg-léeg ñu ne yonantu bi wax na fekk Yàlla wax. Kon nag bii mooy suñ ñaareeli waxtaan ca gàddaay ga. Tabaarakallaahu boo ma toppee suba nag xare ya ma la doon annoncé ma door see dugg ak yow ci xare yonantu bi nga xam ne dana mat 27 xare. Boo ma toppee xare bu ne wan weer la xew ak ban place la la ca xew, waa danaa la ko wax. Danaa su ko defee nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.